Niki tey jii di 9 fan ci weeru décembre atum 2018, ñi ngi fii ci école FASTEF, ñu gën koo xam ci école normale, di bànqaas ci université bu Cheikh Anta Diop. Ay borom xam-xam, ay professeur yu bàyyeekoo ci biir réew mi ak ca bitim réew ñëw file ngir ubbi fi nekk ndaje mu nar nañ ko amal lu tolloo ko 5 fan, di lël boo xamante ni ay professeur, ay borom xam-xam bàyyeekoo ci université yu bëri ci bitim réew ak ci biir réew mi. Ñu nar fi nekk amal ay waxtaan yu am solo, rawati nag lu jëm ci wàllum jikko. Mi la ndaje nag ñu jagleel ko université bu Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne Serigne Mamour Mbacke Ibnu Cheikh Mahamadal Mourtada moo ko taxawal. Ginnaaw programme bi la université ak taxawaay bi nga xamante ni kii di Serigne Mamour Mbacke am na ko ci wàllum jàng ak njàngale, ba tax mi la ndaje rek ñu jagleel ko université bu Cheikh Ahmadou Bamba. Kii nag di Serigne Mamour Mbacke teewan bi la ubbite, am nag kàddu yu mbégte, kontante ci li nga xam ne moo di tànn gi ni tànn université Cheikh Ahmadou Bamba ngir jagleel ko bi le colloque.
Li ko waral rek mooy comme li ñu tàmbalee rek, xam nga université dafay am ay série de conférence ak yu demee noonu, surtout nag ay kilifa, ay chercheurs ak université, muy loo xam ne sax dafa mel ne lu am lu bees la, ndaxte xam ngeen ne wax naa sànq ne université bu bees la, waaye dafa mel ne lu yàgg la, ndax loo xam ne xëy na 10 at ak fi ñu ko tàmbalee, étape bi ñu agsi. Suñu demee ba ay lu mat 30 pays yoo xam ne ay chercheurs la ñoo xalaat ne université Ahmadou Bamba li ñuy thème yi ñuy développé, yi ñu bëgg a commencé di ko xalaat mooy enseignement supérieur ak ay valeurs yi. Loolu ñu gis nag université Ahmadou Bamba mel li mu système am dafa mel ne dafa valoriser loolu, wala dafa gën a dafa looloo ko tax a jóg. Loolu mooy tax muy ñu ba jóge ci dëkk yu bare, ñun ñu ko xamee fu nekk ci wàllu ay professeurs yu mag nekkoon, dañoo bëgg seen première kii bi ñu defe ko fii ci ñun. Loolu moo tax ñu ñëw. Loolu nag dafa loo xam ne rek ab soññee la, ndax dañuy wax ne ñun jàpp ñu ne dañoo def ne waruñu def nekk, jàpp ñu ne lu bees lañu, parce que lu ñuy def rek dañ koy xool bu baax, jàpp ne tamit war nañoo àgg fu ñëpp, fu àdduna fu nekk di àgg, ndax loolu lépp ñu ngi ko jàngate ci Cheikh Amadou Bamba, ci ay idéem, ay principe am, ci wàllu niñ ko mën a waxee, ci wàllu waxin ak ni muy gisee, nga xam ne lu bare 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 ni mbir mi gaawee, da ngay xam ne rek wàllam googu ak noonu mu daan doxee dafa jekki-jekki rek dugg ci directement, muy loo xam ne rek ñun dañuy ci sant Yàlla rek, di jàpp ne rek nii rek la war a mën a demee, te dafay continuer. Loolu rek moo tax jotaay, moo tax ndaje mi ñu war a commencer conférence bi def 2 fan fële soog a dem Touba, incha Allah, waaw.
Niki bi leen ndaje nag ñu jàpp ko ci lu tolloo ko 5 fan fii ci école FASTEF, ñu gën koo xam ci école normale, di bànqaas ci université bu Cheikh Anta Diop. Nar ko tey di nekk 13 ci weeru décembre atum 2018 ci université Cheikh Ahmadou Bamba ba nekk ca diwaan bu Touba.